Kii le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul. Parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal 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 amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Yooyu.
Déglu ma.
Yooyu Yooyu dama ne la.
Kilifa loolu dégg naa ko.
Mën ngaa jël 30 millions.
Kilifa
30 millions.
Waaw.
Def ko ci def ko ci
Kon Assane, Assane, si je comprends bien, mystiquement da nga bëgg wax ne daal Tapha Tine dañ ko atteindre.
Da koo am bu baax.
Dañ ko atteindre woon mystiquement.
Bu baax. Bu baax.
Maanaam looloo waral Balla di ko dóor.
Mais
Balla di ko dóor fayiwul.
Képp ku ñëw làmb ja xam nga ne Tapha Tine keroog nekkul.
Nekkul.
Looloo waral ñu koy dóor fayiwul.
Tapha, wallahi asim, yow xam nga ne
Tapha Tine bu dee am na ay lacune bu pour ma wax la.
Kii gis nga maanaam analyse da ngay wax li nga xam ne boo ko nee tak ñu wan la ko. Mais kii day waxe bëgg bëgg ci Balla Gaye mun.
Waaye Assane nag mosoo may wax lu ma naqari.
Léegi.
Da ngay wax naa la, wax naa la. Bëgg Balla Gaye.
Dama lay Tapha Tine.
Non, non, non.
Leer laa lay wax.
Man boo ma defee Tapha Tine doo ñibbi. Man du ma Balla Gaye.
Barki Yàlla ma lay
Man du ma Balla Gaye.
Non, Assane, Assane, non, c'est que foofu dafa war a indi ay leeral parce que Assane dafa wax wax joo xam ne wax ju am solo la, c'est-à-dire Waaw, te tey ji non.
Parce que heure baa ngi dem de. li ñu
Waxtaanee yàqu na yàqu.
Non, grand Iba, grand Iba, Assane li mu wax nii, c'est-à-dire dañu gis Balla Gaye li mu wax nii, dama bëgg am confirmation parce que dañu gis Balla Gaye tàllal loxo Tapha Tine nii di dem ci moom pour xeex ak moom, Tapha Tine réagir.
Non, xam nga yooyu.
Est-ce que loolu c'est mystique?
xam nga yooyu Non, xam nga yooyu.
Loolu laa bëgg a xam. Man loolu question boobu dafa yàgg nekk sama bopp.
Xam nga yooyu.
C'est mystique wala lan la?
Xam nga yooyu Ay aspect la yoo xamante ni tey sportivement tey mënoo ko wax.
Mënoo ko Mënoo ko saytu.
Dans le cadre sportif tey mënoo wax naan ay mystique dañ ko jàpp, yooyu amu si. Sport tey ne combat bu passé, li ñu xool mooy maanaam ñaari mbëri seen préparation. Kii, est-ce que préparation bu baax na? Préparation yi selon sa adversaire.
May ma dolli la foofu.
Def nañ face to face ñoom ñaar. Ñoom ñaar ku ne gis na ku ne gis na sa morom.
May ma tuuti ma dolli la foofu. May ma dolli la Benn terme
Mu ngi noonu. Bu ñëwaatee lay dàq. Balla Gaye moo man bis.
Waaw.
Kuñ ko booleel nga am événement. Loolu dañ koy nangu.
Waaw.
Kuñ ko gis nga, Yàlla xam ne bu doon daaru 10 fois 10 défaites Balla Gaye di ko tegle. Chaque combat am da nga naan tey la mos a bëre.
Waaw, loolu am na.
Dañ ko xam. Dafa mën bis.
Dafa mën bés.
Boo amul benn mbër buy am combat buy am ñu ne Balla Gaye combat am di ñëw ñu koy laajte.
Est-ce que xam nga moo gën a yomb daan si mbër yi.
Te combat yi ci def ñëpp. Ñi ci def ñëpp.
Balla Gaye
Moo gën a yomb daan si mbër yi bëri.
Xanaa da nga xam kale bi kon.
Moo gën a yomb daan si mbër yi bëri.
Moo ci ëpp nag.
Balla Gaye de.
Parce que day bëre.
Ah.
Parce que day bëre.
Moo ci ëpp nag.
Parce que day bëre, mbër buy bëre day neex a daan.
Balla.
Yow arrête.
Wuyu ma Iba.
Parce que day bëre. Mais mbër bu dul bëre, mbër buy neex a daan.
Tapha Tine neex naa daan. Tapha Tine neex naa daan.
Tapha Tine dama laa wax ne la.
Tapha Tine neex naa daan.
Tapha Tine, Tapha Tine neex na daan.
Si naka?
Xam nga pourquoi neex na daan?
Waaw.
Tapha Tine entame du combat, arbitre bi ne fër. Foofu lay commencé juum ba ni muy daanoo. Na xool ay moromam ak fi mu génnee.
Bu arbitre bi ne prip day commencé juum ba du muy daanu.
Du foofu la war a nekkee Tapha Tine nag, foofu la war a commencé. Mais c'est dommage du commencé foofu. Loolu c'est l'éducation. Ñi ko yore la war nañoo liggéey ci loolu. Xam nga man dama ne am na ay mbër nu ñuy bëree, du ma orienté. Du ma orienté parce que man suñ jee bëree Balla Gaye Tapha Tine, Balla Gaye laa bëgg mu daan Tapha Tine.
Waaw.
Selon bu fekkoon man maa yore may ma tuuti Sama gémmañ la, man aw ma lu may
Sa wax yëpp nag, sa wax yëpp lii nga war a wax. Non, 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 lii rek nga war a wax, wax ji jeex. Mais mais kii bi Iba.
mën naa Mën naa bëgg Balla Gaye daan.
Analyse bi muy def analyse bi muy def ci Tapha Tine zéro.
Non, Yow yaa may tooñ, zéro loolu ngay wax.
Yàlla xam mais Tapha Tine Mu commencé jumba ba muy daanu, loolu ban wax la?
parce que yow doo technicien. Du technicien moo tax. Dama ne la.
Ak ñaata ñaata ponk la fi Tapha daan?
Li ko daaneel ay combat. Tapha Tine dans les normes sax, dans les normes. Si yoon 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 nga xam ne dëgg moo nekk dëgg.
Non, yow tamit.
Balla Gaye de warul mën a daan Tapha Tine si logique bu sport.
Mais lu tax mënu ko daan? War na bañ a mën a daan.
Waru koo mën a daan.
Balla Gaye di bëre, arbitre sifflé muy bëre.
Waru ko mën a
Waaw.
Na jeex. Balla Gaye day bëre ci rapidité.
Xam nga du Moo tax waru koo daan.
La daan bëre, xam nañ ko. Mais dama ne la xoola loolu daa bokk si làmb.
Arbitre sifflé mu ne na jeex. Waru ko mën a daan. Comprendre nga?
Balla da koy bëree.
Non. Oui ma.
Kii bu ñu defee analyse sax ci ñaari mbër yi, ma wax ci loo xam ne du ko si wax.
Non, wax si rek yomb.
Dañ leen a toog, dañ leen a toog.
Ci Balla Gaye ak ci Tapha Tine.
Wax si rek yomb.
Billaahi wallaahi dañ leen toog.
Kan la?
Da nga ma doon invité yaag Balla Gaye RTS. Xam nañ te nañ bu baax. Tapha Tine loo si wax xam nañ ko.
Ba ci lan?
Non, dama ne la.
Yow daal bu mu la déggee, yow bu mu la déggee combat bi yéen na ngeen koy gagné.
ci wàllu waxtaanu làmb laa Wuy ma combat bi buñ ko gañewul, Tapha bu yeboo bàyyi làmb.
Ah.
Bii mooy suñ laas ñun. Suñ andu gañewul Balla Gaye si combat bi, roi des arènes du dugg Bawol. Lu ñu koy jox.
Waaw.
Loolu
Te yéen
Bii lañ soxla, bii lañ soxla. Mu daan Balla Gaye, jël roi bi.
Te yéen Aziz Ndiaye
Couronne empereur bi sax lay jël ba pare.
Yéen empereur lañ leen tegal sax, couronne empereur lañ leen tegal.
Kooku c'est très important.
Empereur bi lay jël ba pare. soo ko nekk roi.
Waaw, couronne empereur.
Léegi foofu dama la wax ne yooyu yëpp bokkoon na si Rubrique gu émission bi.
Li nga bëggoon wax. Waaw.
Dañu wax ni drapeau guy séddale, guy séddale boobu Assane duggoo sax si làmb.
Guyu.
Guy séddale, ñoom ñoo tëggoon combat Manga Mor Fadam. Biñ tëggee Manga Mor Fadam.
Loolu ak li ñuy dund fi mu ne bokkut.
Fo non, foofu la.
Boobu Balla Gaye juddoogul.
Assane.
Tapha Tine juddoogul.
Assane,
Ci Tapha Tine Balla Gaye la ñuy wax.
Waaw, léegi trophée empereur bu ñuy teg nag. trophée empereur.
Waaw, foofu lañ jëm.
Waaw, léegi waxal ci loolu.
Eh, sa waay, booy wax fi ay Abdourahmane Ndiaye Falang ak ñoom.
Dafa Non, waxuñu.
Ñoom Serigne Mbour, Serigne Ndiour, ñoom duñ ko xam de.
Déedéet.
Da ngay wax ci Tapha Tine Balla Gaye.
Waaw, léegi trophée empereur.
Xoolal, wax bu dofee nopp ba koy dégg war a wér.
Yow mi laa war a wax loolu nag.
Dañ lay déglu.
Billahi wallahi talaay, Pape Diouf.
Waaw.
Mënoo nekk fii di jiima humilier Tapha Tine, mun ta ne. Non, li nga koy wax nekkul ci moom. Kon humilier.
Humiliation yow.
Bu arbitre ne fii ci lay commencé.
Déedéet.
Ci lay commencé.
Daanu.
Ah, juum ba ni muy daan.
Waaw, foofu lay jub.
Mais lan la Kon xamul
Def na ko contre Issa Pouye. Def na ko contre Lac de Guiers.
Waaw.
Eh, mbër ku juumul doo daanu.
Waaw.
Def na ko contre Lac de Guiers te day am combat yoo xam ne waru ko ñàkk. May Foofu laay wax.
Léegi wuy ma, léegi Léegi moog Boy Niang, kon loolu da koo réer xanaa.
Moo Boy Niang.
Moog Bombardier da koo réer xanaa.
Bëre ba loolu moo doon moo war a nekk rythme bëre normal, cadré ko, dugal ko ci centre de gravité am, xeex ak moom en direct par force que découvrir, c'est-à-dire dafay répondre, mu mën a fayu wala mu génn par force.
Léegi dama ne la.
Contre Boy Niang.
Dama ne la.
Zéro faute la Tapha Tine.
Dama la Dama la wax sànq ci biir wax loxo yim newoon, loxo yim nekk léegi mus cee ne.
Zéro faute. Man aw ma ci ay particularité. Je ne dis que de la vérité. Su ma naree wax lu dul dëgg, Yàlla na ma Yàlla moom fi ma koy wax. Man aw ma ci faat. Soo laajoon Balla Gaye 2, soo laajoon Balla Gaye 2, Daf lay wax ne la.
Waaw, Balla moom. Da nga kaa contre.
Déedéet, daf lay wax ne dama ko contre. Man Tapha, yow dëgg laa mën a wax, moom lay wax. Et pour rien au monde, amul benn mbindeef.
Waaw, dama ne la.
Dama lay wax nii pour wax la leneen. May ma, damay wax ci techniquement. Bu ñu la waxee en PPT, mooy en préparation de physique générale. Comprendre nga? Man sport dama siy wax si ay base pour ma ñëwaat tuuti.
Trophée empereur bi gars yi.
Trophée empereur.
Waaw.
Manga Mor Fadam ñoo bëre.
Waaw.
Match nul. Ñu bërewaat deux dimanches après wala des choses comme ça, Manga daan ko. Ñu attribué Manga roi des arènes. Bi ñu attribué Manga roi des arènes, Papa Kane dem jëli Boy Remarque, Boy Remarque, Boy Bambara. Boy Remarque daf kaa door mu daanu, Boy Bambara mu dóor ko mu daanu, mu dóor Mbaye Gueye mu daanu, mu dóor Robert mu daanu, mu jël Double Less. Xam nga bëriwul ak Manga de, Manga mooy roi des arènes, mu jël Double Less, Double Less dóor Papa Kane mu daanu, ñu attribué ko couronne les empereurs de l'arène.
Moom Double Less.
Moom Double Less.
Moo ko njëkk jël.
Moo ko jëkk a jël si combat boobu lu ko jëlee.
Moom dóor Pape Kane.
Mu dóor Pape Kane mu daanu, mu jël ko. Pourtant am na roi des arènes te am na empereur. Te yàqul si Lamb dara.
Lamb dara.
Comprendre nga? Kon Aziz Ndiaye, c'est un visionnaire du troisième millionnaire wala c'est le plus grand visionnaire de ce troisième millénaire. Kon bu tëggee loolu, dafa am ñoo xam ne ñu ngi wax. War ñoo wax, dañooy noppi. Am na ñoo xam ne waxuñu.
Foofu xam nga Xam nga lu
Dañoo war a wax. May ma tuuti Tafa. Tafa, may ma tuuti.
Du Tafa de, ma du Balla de, Assane la de.
Assane, Chérif sax laa koy wax. Xam nga tu es mon parent, mais dëgg la ñuy waxante.
Waaw.
Man aw ma benn mbër bu may sànni.
Léegi trophée Léegi nga ne Aziz Ndiaye trophée bi.
Kon Aziz Ndiaye trophée bi, dañ ko see war a sargal parce que Aziz Ndiaye, comme ni mu waxee, mbër mu fii lu nekk am na fi si promoteur.
Kon Double Less moo njëkk jël trophée empereur, dóor Pape Kane mu daanu.
ko jël. Dóor Papa Kane mu daanu.
Tey 30 ans après, 40 ans après, ñu teg trophée empereur diggante Tapha Tine ak Balla Gaye, muy doomu Double Less.
Muy doomu Double Less, war nañ kaa mën a teg.
Cey histoire.
Aziz Ndiaye.
Andi nga fi histoire de.
Waaw, mais parce que dañoo war a wax, bu ñuy wax dañuy wax si xam-xam.
Ah, andi na fi histoire.
Du ñu wax si ay maa faral kii wala maa contre kii wala maa.
Wuy ma.
Aziz Ndiaye.
Tuuti ma ñëw.
Aziz Ndiaye, war ngaa recevoir sa Pape Diouf mii.
Léegi nag bul fàtte ni.
Waaw.
Bul fàtte ni aussi am na beneen structure bu juddu.
Waaw.
Dénommée les pères de Aziz Ndiaye.
Les pères de Aziz Ndiaye.
Les papas de Aziz Ndiaye.
Mooy ñan, Bougar? Xam nga ko.
Comprendre nga li ma la wax.
Ah.
Xaw ma leen.
Kooku dañ ciy ñëw. C'est une association qui vient de naître.
Les papas de Aziz Ndiaye.
Waaw, c'est parce que Aziz loxoom si làmb C'est leer na, jëfam si làmb aussi rëy na. Buñ ko nuire, nañ ko bàyyi mu développer ay programme am comme il l'entend et c'est le bien-être de la lutte. Comprendre nga li ma wax? Ñun duñu def benn promotion wu les médiocres. Parce que ñoo wax ni fii si làmb ji, avant muy nekk promoteur, lu nekk am na fi.
Waaw.
Bi mu nekkee promoteur, li di xew lépp, laaj ñu ko kenn, laaj ñu ko Assane Ndiaye, laaj ñu ko Samba, laaj ñu ko Demba. On parle en connaissance de cause, c'est du vécu qu'on a vécu en même temps que tout le monde. Comprendre nga li ma wax? Amuñu lu ñuy waxee neneen, mais amuñu lu ñuy wax di neexal kenn wala yàq kenn. Dañuy wax li waj i laahi xulil aqu walaw kaana murran. Yàlla dëgg kese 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 lay dooleel te dëgg la bëgg. Ñun dañoo bëgg a teg suñu tànk si dëgg, leneen lu dul dëgg.
Assane, si lu mu wax trophée empereur bi.
Waaw, xam nga dafa bëri ñu comprendre. Sport dafa am nu muy doxee. Tey jii nii boo demoon tey NMA, da ngay am six ceintures. Am na première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième ba sixième. Même roi des arènes Sénégal noonu la war a demee. Trophée couronne am na. Ampleur day am.
Waaw.
Même man Même man damay indi caabi boo xam ne, damay indi caabi boo xam ne.
Te nee na amoon na ci diggante.
Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallaay Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallaay duñu bëre combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat, bëggal ak bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.